كانوا عبادا بطاعة لربهم وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع شبه من الحلال من أسباب المصيبات.
Ñi ngi ci jublu dog boo xam ni mbir moo xam ne dañ koo am, dafa am nu mu tëddee ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne dafa am nu mu tëddee, nga wutal ko waxtu. Loolee lañ jublu ci wird. Loolu nag mën naa nekk njàngoom alxuraan, mën naa nekk njàngoom xasida, mën naa nekk ak julli, mën naa nekk ay naafila yu mën a doon rek. Al wirdul maxuudu minallaahi la Sëñ Tuubaa, maanaam ci Yàlla ci boppam moo ko ko jox. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daa jaar ci moom rek mu indil ko ko bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan. Bi mu koy jot booba nekkul ci li ñuy tudde ay nelaw ak yu demee noonu, ci bëccëgu ndara kàmm niñ ko waxe la ñëw ci lu dul ay nelaw, moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jox ko ko, jëlee ko ci sunu Borom tabaaraka wa taala. Moom ay charte la ci yoo xam ne ñu bari jàpp nañ ne suratu sixa la, waaye man li ma gis, li ma ci xaw a jàpp mooy xëy na suratu kamal mën na koo doon suratu kamal, ndax mooy ndax ñàkk gee def ñàkk bàyyi ci benn fi ne yàqul wird bi. Fi ne charte yi def gi moom moo gën, da koy gën a matal, da koy gën a yokk barke. Loo ko gën a taqoo itam, loo ko gën a matale, loo ko gën a def ni ko sëñ bi waxee itam, day tax mu maanaam barke bi ci lay ëppee, njariñ li itam ak jariñu ci itam ci la gën a gaawe. Waaye itam masalan bàyyi ci benn ci des nii taxul wirdu wi yàqu laa bëgg a wax. Sëñ Tuubaa wax na ne kuy jëfandikoo wirdu wi seytaan du ko jege, seytaan da koy ragal, maanaam seytaane ñemewul wirdu wi ak ki koy jëfandikoo. Loolu nag danay wax ne xëy na moo tax seytaane def fi pexe ba kenn ñemewul wirdu wi. Loolu it am na ñu bari dañ wax ne sart yeeg daa xaw a diis ak dañ koy xaw a ragal, te ragal googu luñ ci ragal daanaka boo seetloo doo ko ci gis, ndax wirdu wi moom ci 30 minutes mën nga ko ci def wala gën jaay ak 40 minutes.
كانوا عبادا بطاعة لربهم وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع شبه من الحلال من أسباب المصيبات.